Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa asxaabihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaara leen, ndokkeel leen ci bis bu tedd bi ak ci waxtu bu tedd wi ak ci barab bu tedd bi ñu nekk. Noo ngi ñaan Yàlla mu sàmm nu, sàmm leen, wattu nu, wattu leen, te wattul nu kilifa gu mag gi nga xam ne moo nekk ci sunu kanam, te xéewale ko, wërsëgale ko fan wu gudd lool ak wér-gi-yaram gu mat sëkk, ba mu mottali mboolem sémb yi nga xam ne sémbal na ko diine ji, sémbal ko yoon wi, sémbal ko ci réew mi, te nu ànd ko ak moom lépp. Xam nañ ne, mbokk yi, jamono yi ñu toll, fépp fu ab jullit nekk ci àdduna bi yépp, seeni xol ak seeni xel mi ngi jublu benn barab, muy Makkatal Mukarram, pàkk bi gën a sell ci pàkk yi ci àdduna, pàkk bi gën a tedd ci pàkk yi, pàkk bi gën a Yàlla gën a wormaal ci pàkk yi. Xol yépp foofu lañ jublu, xel yépp foofu lañ jublu. Ngir lan? Ngir jooxe fa jaamu Yàlla gu mag gi nga xam ne dafa rëy lool ci lislaam, muy aj néegub Yàlla bi tabaraka wa taala, di jaamu Yàlla goo xam ne mooy ponkub juróomeel ci lislaam. Juróomi ponk yi lislaam am, gannaaw ñaari seer yi ak julli ak woor ak azaka, aj Makka mooy juróomeelu ponkub lislaam. Bu lislaam doon ab néeg, ñu ne ca juróom ya ko yanu ca la bokk. Muy jaamu Yàlla gu màgg. Bokk na ca lay wone màggaay ba rek mooy farataal gi ko sunu Borom farataal ci jullit yépp. Bépp jullit boo xam ne sarte ya daje na ci yow, sunu Borom farataal ko ci yow, nga war koo def, doonte ne benn yoon la ci sa dund, loola moo cay farata. Bu sarte ya daje ci yow rek, te sarte ya mooy nga doon ab jullit, doon mukallaf, ànd ak sam xel, waaye nga am kattan ga ci wàllu yaram, am kattan ga ci wàllu mën-mënu alal. Yooyu kum daje ci yow rek, day doon sart, day doon farata joo xam ne danga koy war a jooxe benn yoon, doonte ci sa dund la. Muy jaamu Yàlla gu am solo goo xam ne jaamu Yàlla yépp a baax, waaye aj dafa boole ci jaamu Yàlla yi lu bari loo xam ne jaamu Yàlla yu bari boolewuñ ko. Bokk na ca mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne dafa boole yaram ak alal. Li koy def yaram la, alal la. Jaamu Yàlla yi baree bari, lenn ci ñaar yooyu moo koy def. Bu dee julli, li muy tedd tedd, yaram a koy def. Bu dee asaka, li muy tedd tedd, alal la koy def. Waaye bu dee aj Makka nag, alal ak yaram yépp ñooy ànd di ko def. Kon muy jaamu Yàlla gu rëy goo xam ne bépp jullit bu Yàlla xéewalee ba nga am kattan ga, sarte ya daje ci yow, war ngaa góorgóorlu gaaw koo def. Muy loo xam ne nag, ni ko faral di waxee, sunu Borom jaamu Yàlla yim digle yépp, yépp am njariñ, moo xam xam nga wala xamoo. Li mu tere yépp it, lépp am lor, moo xam xam nga wala xamoo. Xikmaam moo àgg foofu. Waaye léeg-léeg nag yim digle, mu xamal ñu ca njariñ la yoo xam ne dañu koy mosal ngir mu soññ ñi ci def ga, wala yam ñu tere mu xamal ñu ca lor ya loo xam ne daf ñuy wàññi ci def ga, bañ koo def. Moo tax aj bi mu ko farataalee it, mu wutal ñu, waxal ñu ne ay njariñ yu bari ngeen ci mën a jëlee ci seen diine ak ci seen àdduna, wala ci seen alaaxira ak ci seen àdduna. Wa azzin fi nnaasi bil hajj yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq li yashhadu manafia lahum. Ay njariñ yu bari mi ngi ci aj gannaaw bu mu ko diglee ba noppi. Njariñ yooyu nag, la ca gën a am solo mooy njariñ yiy dellu ci diine, di dellu ci ëllëgi nit ki, lu koy defaral ëllëgam. Njariñ yooyu bari na lool, waaye ba ca gën a am solo mooy aj dafa nekk jaamu Yàlla goo xam ne yi gën a mën a raxas bàkkaar ci la bokk. Te ab jullit moom itteem jépp ngir mën a mucc ëllëg mooy raxas boppam ba du yóbbaale bàkkaar ëllëg fa mu jëm, ba mën faa mucc. Te aj bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a mën a raxas bàkkaar, setal nit ki ci lépp loo xam ne lu mu tooñoon sunu Borom tabaraka wa taala la.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ne képp koo xam ne aj nga te defoo fa lu defuwul, waxoo fa lu waxuwul, aj nañ la ko digale, da nga set ci say bakkaar ni nga ñëwee woon ci kaw suuf bi ngay door a ñëw, dara taqu la ci bakkaar, noonu ngay mel boo ajee te Yàlla nangu aj ga te defoo fa loo xam ne lu defuwul la. Man xajja hada al bayt fa lam yarfus wa lam yafsuq xaraja min dunubihi ka yawmi waladatu Ummu. Dellu waxaat lu gën a rëy loolu ne képp ku aj te aj ga Yàlla nangu ko ngir defe nga ko na nga ko war a defee, sunu Borom tabaraka wa taala du la fayee dara lu dul dugal la àjjana. Alxajjul mabruur laysa lahu jazaun illa aljanna. Noonu ko sëriñ bi waxee moom it, alxajju yuxrijul fata min aldunub jumlatiha wa min baqiyati al uyub. Aj day génne nit ki ci mboolem bakkaar yi ak mboolem ayib yi, ayib yi xol yépp aj da koy raxas ci nit ki, dindi ko ci ba mu set wecc, mel ni mosu ko am. Loolu nag ka koy am mooy koo xam ne sàmmonte na ak aj ga, la ca war ci ay farata ki waajibaat ki ay maxzuraat yañ cay tere yépp, mu sàmmonteeg moom, lam war a def mu def ko, lam war a bàyyi mu bàyyi ko, te ànd ak sellal ko. Kooka mooy ka nga xam ne aj googu gu ñu yaakaar ne gu ñu nangu la, te buñ ko nangoo àjjana képp la ko sunu Borom tabaraka wa taala di fayee. Bokk na ci njariñ yi muy jariñ ci wàllu diine mooy ku dem aji ba gis la fay xew ak barab ya ñuy ziyaara, nga xam taarix ba tax ñu di ko ziyaara, histoire ba tax ñu di ko ziyaara, ca ngay da nga ca jëlee xam ne nangul Yàlla mooy li am solo. Ab jullit ndekete nangul Yàlla mi ko bind rek, topp ko ci ay ndigalam ba ay tereem, ommatu ci gannaawam, jébbal ko mbiram, wàkkilu ci moom, loolu rek moo amal nit njariñ. Ndax ku fa dem gis la fay xew, te ñu la ay nit a fi jaaroon, ñu leen di fàttaliku seeni jaar-jaar ba léegi si, te dara mayu leen ko lu may topp ndigalul Yàlla, bàyyee seen bopp Yàlla, wakkilu ci Yàlla. Xam nga ne sunu maam Ibrahim moom la Yàlla yabaloon foofa, tabax loo ko Kaaba ga, mu boole ko ak njabootam, muy ay jigéen yu ndaw, xale bu ndaw, mu dem ba ca barab boo xam ne amul lu ñuy lekk, amul lu ñuy naan, dara lu ñuy lekk amu fa, dara lu ñuy naan amu fa ci jamono yooyu. Sunu Borom yabal ko fa, mu dem fa, wacc fa njabootam googee ngir ndigalal Yàlla. Te xalaatul njaboot gi tuutaay bi, xalaatul njaboot gi jigéen gi, xalaatul lenn, waaye li ko Yàlla digal lay def ak lu mu ko mën a fekk mu def ko. Moom ba muy wax naan: "Rabbi inni askantu min zurriyati bi waadin gayri zi zar'in inda baytika al muharram." Yàlla day, maa ngi dëkkal sama njaboot fii nga xam ne aw xur la wu amul dara lu ñuy lekk, amul dara lu ñuy naan, dara newu fi, dara newu fi lu ñuy lekk wala lu ñuy naan. Waaye yow Yàlla, maa ngi lay ñaan ngir ñoom ñooñu ma fi bàyyi, ñu def, ñu continuer nekk ci sa ndigal di la jaamu. Yàlla nga leen ñoddil ay xéewal yu tax ñu continuer di la jaamu. Rabbana li yuqimu salata faj'al afidatan min annas tahwi ilayhim warzuqhum min athamarat la'allahum yadhakkarun. Dafa leen ay xéewal yoo xam ne àdduna jëpp danañ leen ca ñee, àdduna jëpp danañ leen ca jublu. Sunu Borom tabaraka wa taala nangu ñaanam googee ba ku fa dem, fañ ne la woon aw xur la wu amul mbay, amul dara, boo fa demee lépp lu ñuy bay ci àdduna da nga ko fa fekk muy jaay te yomb lool. Lépp lu ñuy bay ci àdduna rek, ak lépp lu ñuy lekk ci àdduna, lépp lu ñuy naan ci àdduna, soo fa demee da ngay defee ne foofa lañ koy defaree, ngir bari gum fa bari ak yaatu gum fa yaatu. Kon sunu Borom tabaraka wa taala moo mat a bàyyee sa bopp. Ku fa dem kon loolu nga ci war a jëlee, xam ne lii fi xew kat lépp nanguk jaamu Yàlla gu nanguk njaamam, moom rek moo ko may lii, moo leen may lii. Jaamu Yàlla gu nangu ak njaamam, Yàlla nangu ñaanam googee, ñaanam googee mooy wàll si ba agsi fi mu agsi yépp ci xéewal yu bari yooyu nga xam ne moo fa am. Bokk na ci li ñu war a
Allahu akbar. Allahu akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Kon bokk na ci njariñ yi nga xam ne mën nañ koo jëlee ci aj, muy ku dem aji rek da nga fa gis ci ay mashahid, ci ay mbir yuy feeñ yoo xam ne la nga daan dégg ci yowmal qiyaam, la dalee ca xabru ba dem ca bisub taxawaay ba, dem ca siraat, dem ca peese baag yooyu ngay dégg ci téere yi ñu di la ko jàngal yépp, te kenn mus a dem ba dellusiwaat di la ko nettali. Waaye nag ni nga ko jàngee woon, boo demee Makka, jëf joo jëf rek day mel ne daf lay misaal benn ci yooyee nga xam ne moom nga doon jàng ci mashahidul qiyaama. Yay xew alaxira yi ëllëg, na nga koy déggee di ko jàngee, boo fa demee nag, acte boo def rek dalay won lu mel noona. Bari na lool, daanaka lépp la, waaye mën nga caa tànn rek. Bi nga jógee fii rek, ñu ne la kat fa nga jëm, lépp loo fa yóbbuwul doo ko fa fekk. Da ngay wut ab yóbbal bu doy sëkk, ndax kenn du fa dimbale kenn. Kenn ku nekk la nga yor da nga koy fuyoo, kenn du dimbale kenn. Sekam nag ci àdduna bii moo am tukki boo xam ne ku cay dem, loo fa yóbbuwul doo ko fa fekk. Kenn ku ne la nga yor yaa ko gën a soxla sa morom. Waxuma laa nag tukki bu mag bi nga xam ne nag moo nekk ci sa kanam di dee, te nga xam ne tukki lay doon boo xam ne kenn du ca dellusiwaat, te fa nga jëm it amul dara loo fa yóbbaale. Lenn loo fa am rek da nga ko faa yónnee woon, mu toog fa di la xaar. Tukki bu mag boobee nga xam ne moom amul dellusiwaay, te kenn mënu faa yóbbaale alal, kenn mënu faa yóbbaale njaboot, kenn mënu faa yóbbaale daraja. Lan lañ fa yóbbaale? At taqwa, ragal Yàlla, def lim la digal, bàyyi lim la tere. Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Kon boo dee wutub yóbbal fii, li sa xel war a dem mooy kon am na tukki bu ne ci sa kanam bu gën a gudd bii ngay tukki, gën a soxla ab yóbbal bii ngay yóbbuloo, te mi ngi ci sa kanam. Kon war nga koo waajal ba yóbbal ko, am ci soxla gu toll ni ni nga soxlaa yóbbal ci tukki bii. Beneen ba ca des, boo demee bay sol sa yére armal, ñu ne la da ngay sangu fa ngay armalee, di yéene sol ay yére yoo xam ne wuute na ak yére ya nga daan sol, da ngay woddu, da ngay làmbaayu. Loolu lépp nga def ko. Soo ko defee, luy ne ci sa xel mooy lii may def kat dana am bis ñu di ma ko defal. Tey maa ko defal sama bopp, waaye dana am bis boo xam ne dañ ma koy defal, dañ may sang. Buñ ma sangee ba noppi, dañ may sang yére yu mel nii lañ may sangee. Lu mel noonu, saa boo demee ba àgg ca, defal sa xel ci loolu, bàyyi ko ci, mu amal la njëriñ lool, nga mën ko fàggu bu baax a baax.
Beneen ba ci des mooy boo demee bay tàggu sa njaboot, ñu gunge la ba ca aéroport ba. Buñ la gungee, ñoom ñëpp ñu taxaw dénkaane ak yow, jox la liñ lay jox wala ñu wax la liñ lay wax, ba dara desu ci nag lu may nag dugg ci benn bunt boo xam ne yow képp yaa fay dugg, doo ànd ak kenn, kenn du la ngàbbal dara, yow dong yaa fay dugg. Ñu seet la ba xam ne war ngaa jàll, ñu bàyyi la nga jàll, nga daal di tàllal loxo sa njaboot, kenn du la fa fekk, kenn du ànd ak yow. Loolu boo ca àggee war ngaa xalaat ne bisa ngi ñëw, wa kulluhum aatihi yowmal qiyaamati farda. Kenn ku ne da nga dem ci yowmal qiyaam, Yàlla dana la woo nga wéet ak moom képp ni nga wéetee ca buntu boobee, kenn du ànd ak yow, kenn du la waxal, kenn du la defal, mu def ak yow, wax ak yow, yow képp. Bis bu mel noona, boo jaar ci buntu booba, sa njaboot nga daan leen, maa ngi leen di tàggu, tàllal leen loxo, waaye leneen luñ la mënal amut, kenn du la fa fekk. Buntu boobee kon ku fay jaar, loolu war naa nekk sam xel. Waaye boo demee ba àgg Makka, duggaat ci beneen bunt boo xam ne li aj kar yi bari bari, ku ne da nga dugg ci benn bunt boo xam ne yow dong yaa fay jaar, ñaari nit du jàllandoo, kenn nit rek mooy jàll. Te balaa jàll danañ ko gëstu bu baax a baax ba seet lam yor, ndax mën naa jàll wala mënut a jàll. Nga da ngay xool ñuy rang di rang ba yàgg, am kuñ jël ne ko yow taxawal na le. Buñ jëlee nit ne ko taxawal na le rek, booy ba mu jàq, booy ba mu tiit, te xam ne moom mënut a jàll. Ña ci des ñëwaat woo keneen mu daal di jàll. Ku mënut a jàll ñu ne la taxawal na le. Loolu nag noonu mu ko misaalee ci àdduna, noonu lay amee yowmal xiyaam. Kenn ku ne, wa kulluhum aatihi yowmal qiyaamati farda. Kon kuy jaar foofa, sa xel war naa dem ci loola. Beneen ba ci des, boo demee ba ca Kaaba ga, nga jàkkaarloog moom sa ñaari bët, da nga am ci bànneex ak ci mbég loo xam ne lam lay misaal lu tuuti la ci lay xew ëllëg, bis boo demee ba jàkkaarloog sa borom ci boppam. Sa borom ci boppam, boo jàkkaarloog moom, mbég ma ngay am ci jàkkaarloog Kaaba gi, mu mel ni yaa ngi jàkkaarloog Yàlla bu doon jëmmu. Boo demee ba yowmal xiyaam nag, loola ña topp la leen Yàlla digal ba lam leen tere, danañ am mbégte mu ëpp mooma. Wujuhun yawma isin naadira ila rabbiha naadira. Innakum sa tarawna rabbakum iyaanan kama tarawna haada laa tadaamuuna fi ru'yatihi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na da ngeen jàkkaarloog seen borom ne ko jàkk ni ngeen di gisee weer wi ci kaw asamaan. Kenn ku nekk da nga gis sa morom, sa borom noonu, te du ngeen ci buux buuxloo. Kenn du ca buuxal sa morom, kenn du ca xatal sa morom. Kon boo demee ba gis Kaaba ga, na nga def sa xel ci loolu, lu lay may ëllëg mbégte mu toll nii nga am ci àdduna ngir gis Kaaba ak Yàlla gi. Nga xam ne kon da nga mas a dem, boo defee la nga war a def, da nga gis jëmmi Yàlla ci boppam, da nga ko teg sa bët, te gis jëmmi Yàlla moo dàq àjjana. Lilladina ahsanul xusna wa ziyaada. Waaye soo demee ba taxaw Arafa, gis mbooloo ma nam baree, nangami millions yi nit, ñëpp sol benn couleur, ñëpp weex tàll, sa xel dana dem ci yawma yakunu nnaas kal faraashil mabsuus, kal faraashil mabsuus. Nit ñi dañuy mel ni ay picc. Noonu nga koy déggee ñu di la ko firil. Boo demee foofa, gis nit ñi mel ni ay picc, ñëpp weex, ñëpp yem, kenn ku ne sol lu gën a ñàkk solo ci li ngay sol, kenn ku nekk di tàllal sa loxo di ñaan Yàlla. Loola la muy misaal mooy bisu mag boobee nga xam ne yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Nga gis nit ñi yor ay drapeau, ñu ne drapeau bi waa kër diw la, drapeau bi waa kër diw la, drapeau bi waa kër diw la. Ci fii ci àdduna la amee, waaye yawmal qiyaama noonu lay amee. Yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, kenn ku ne yor sa drapeau, sa mbooloo topp ci sa wet, nga lijjanti leen door a jàll. Waaye boo demee bay dox Safa ak Marwa, aw dojo nga nële, nga dox ba àgg ca, nga doxaat ñëwaat, doxaat demaat, doxaat ñëwaat. Diggante boobu lam lay xamal mooy na nga xam ne ëllëg misaan day am, peese jëf. Ñuy peese jëf yi am balance bii sa jëf yu baax lañ ciy peese, balance bii sa jëf yu safaan lañ ciy peese. Dox boobu ngay dox di dem ak dikk nag, day mel ni da ngay xool fan la samay jëf di ëppee, ndax jëf yu baax yi mooy ëpp yu bon yi, wala yu bon yi mooy ëpp yu baax yi, ngay bàggante diggante boobu. Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi aychatin radiya, wa amma man xaffat mawazinuhu fa ummuhu haawiya, wa ma adraka ma hiya, naarun xaamiya. Kon foofa it ku fa dem war nga xalaat loolu bu baax a baax. Kon njariñ àllaxira yi bari na lool, njariñi àdduna yi nag kenn mënu ko lim. La ca ne ci njariñi àdduna, ci xamante, ci bëggante, ci gisante, ci jote, kenn ku nekk am looy jariñ sa morom, loola la ci nekk moom kenn xamut nu muy toll. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne nit ki daf ko war a waajal, waajal aj ci sellal ko, def ko te Yàlla dong tax, waajal ko ci tuubal sa borom, jéggulu ko bàkkaar yépp, waaye tuubal sa moromi jaam yi ba doo fa yóbbaale àqi kenn. Ndax sëriñ bi radiyallahu taala anhu wax na ne alxajju yuxriju alfata min aldunub jumlatiha wa min baqiyati al uyub, lakin za li gayri xaqi muslimi wa xayri faiti salaati yantami. Aj moom mën naa far bakkaar yépp ba mu des ñaar: àqi doomu aadama. Àqi doomu aadama moom da nga koy fay, waaye Yàlla du la ko fayal, Yàlla yooyu yaa koy fayal sa bopp. Ak faat julli, gis nga julli ni mu réyee, li muy far lépp, bakkaar yi muy far, Julli gu faat bokku ca, aj mënu koo faj, mënu ko far. Kon loolu it war nañ cee xamee julli am solo gi am solo lool. War nga caa jëlee it ne da ngaa war a yóbbu loolu lew, ndax ku aji te yóbbuloo lu lew ñu nangul la sag aj, waaye ku aji te yóbbuwoo lu lew duñ la nangul sag aj. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Waaye saa boo ne labbayka, bu alal ja lewee ñu ne la labbayka wa saadayka, wuyu nañ la, tatagal nañ la, ñëwal. Saa boo yoree alal ju araam ñu ne la wuyu, Yàlla day yebal malaaka mu ne kenn wuyuwu la, kenn tatagalu la, demal ak li nga yor, li ngay sol dafa araam, li ngay lekk dafa araam, li ngay war dafa araam, kon kenn soxlawul li nga yor. Kon loolu lu mat a xam la. Beneen bi ci des mooy ñu xam ne ajit ku koy def la nga koy waajale bokk na ca xam lu ñuy ajee. Yow da ngay defu jaamu Yàlla, jaamu Yàlla mënee su ko xam def te xamoo nu ñu koy defee, ndax Yàlla kenn du ko jaamu ci tañaxu. Kon booy aji war ngaa xam ne ak jaamu Yàlla ngay defi, da nga ko war a jàng, dem fañ koy jàngee, ca barab yi ñu koy jàngee, ca téere wala loolu yomb na lool léegi, ndax fu ne waxtaanee nañ ko fa, fu ne def nañ ko fa. Nga xam lan mooy farata ya, lan mooy waajibaat ya, lan mooy mahzuraat ya, lan mooy li ci munta ñàkk, boo ko defee, boo ko deful sag aj yàqu. Am loo xam ne boo ko deful sag aj du yàqu, waaye nag da ngay am loo def, am loo xam ne dañ la koo tere, boo ko defee daa am loo cay bàyyi. Loolu lépp war nga koo xam. Beneen bi ci mujj nag mooy ñu xam ne aj gannaaw bu mu nekkee farata ba noppi, suñu Borom farataal ko, def ko farata, ñu xam ne nag Sëriñ Tuubaa daa doonoon bëgg-bëggam, mu def ko bëgg-bëggam boo xam ne da koo yàgg a xemem, yàgg koo bëgg. Kon taalibe buy dem war ngaa jàpp ne da ngay joxe sa farata, waaye da ngay mott mébétum Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, moo xam ne mës na koo bëgg naka jekk, di ko ñaan Yàlla, di ko ñaan Yàlla, ba ko ko Yàlla xañee mu di ko ñaan, mu nag defal ko ko ci xolam, defal ko aju xol, Yàlla nangul ko aju xol googee, defal ko yoolu ko aji ku umra ba mu am loolu lépp. Waaye taalibe buy dem war na da ngay joxe farata, waaye da ngay dëggal mébétum Cheikhul Xadim mi nga xam ne bokk na ci mébét yi mu amoon te mottali ko woon ci ak dundam, nga yéene wàlla ca loola, wax def ko na nga xam ne noonu lañ ko bëggee, na nga xam ne noonu la ko doomam yu baax yi doon defee. Sëriñ Fallu radiyallahu taala anhu ba mu demee Makka loolu la def: qasadtu ziyarata nadbil karimi bila zaadin ani cheikhil xadimi, ani cheikhil xadimi. Xam ne damaa dem ziyaara ji Makka, dem ziyaara ji yonent bi, waaye wuutu ca Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu. Loolu it lu mat a xam ci ab taalibe, mu di ci fasaale loolu gannaaw bu mu wàccee farataam ba noppi. Kon yal na nu Yàlla dimbale, nangul nu sunuy aj. Ñi aji Yàlla yóbbu leen, delloosi leen te nangul leen seen aj. Ñi ajigut tam Yàlla wërsëgal leen nuñ ko mën a defee te Yàlla nangul leen ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي أمرنا باتباع السنة في كل الأوقات وشرف المتبعين للسنة تشريفا، وأخبرنا على لسان نبيه أن المتبعين لسنته عند ذهاب الدين وفساد أمته يضاعف لهم الثواب تضعيفا. نشهد أنه الله الذي ارتضى لنا الإسلام دينا ومن علينا إذ بعث فينا نبيا أميا أمينا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم بما وصاكم به ربكم أنتم وجميع من قبلكم. قال عز من قائل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. فالتقوى عبارة عن امتثال أوامر الله تعالى واجتناب نواهيه اعتقادا وقولا وفعلا ظاهرا وباطنا. واعلموا أن الدنيا ليست بدار قرار لكم، فاستعدوا للموت فقد أظلكم. وقد قال صلى الله عليه وسلم: أكثروا من ذكر هادم اللذات حتى ينقطع ركونكم إليها. ألا وإنكم في يوم عمل لا حساب فيه. ألا وإنكم توشكون في يوم حساب لا عمل فيه. وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين.
الحمد لله غافر الذنب ساتر العيب قابل التوب شديد العقاب فاتح أبواب الإجابة لمن دعا. لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. فيا سعد من سبقت له الحسنى ولطاعة الله السعى. نشهد أنه الله الذي فتح بخاتم الأنبياء من الخير كل باب، صلى الله وسلم عليه وعلى ما له من الآل والأصحاب. أما بعد، فيا عباد الله، من أراد أن يكرع في مناهل الصفا فليتق الله وليكثر من الصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى، فقد أمرنا الله بذلك لننال أجرا عظيما. فاعمروا بذلك هذا الشهر الجليل وبنوافل الطاعة وبما أمكن من الإحسان بقدر الاستطاعة. قال عليه الصلاة والسلام: الجنة لكل تائب والرحمة لكل واقف. فالتوبة إلى الله مفتاح أبواب الرحمات، والإنابة إلى الله سبحانه هي أساس العبادات والقربات. لم تزل منهلا كريما يتواردها الأصفياء، وشرابا طهورا من شراب العارفين بالله والأتقياء، وهم يتضرعون إلى الله بالإنابة والاستغفار، ويمدون إليه أكف التذلل والانكسار، تائبين له خاضعين، كما قال تعالى: ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين، آمين.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا به وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا.
بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله
الله أكبر.
الله.
ربنا لك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام.